Yu demee nii, ay ñoo xam ne tekkiwuñu dara, xëy ñu gontu ñu, ah, koo xamante si nii moom bi lay def benn incarnation, bëgg a doon benn gigolo, kenn xamul lu mu doon. Man kii fu mu dëkk, kii fu mu dëkk Sénégal, ak moom lu mu def ak lu mu toj ak fu mu ne. Mais da leen waxante dëgg, kii fan la jóge ci Sénégal ak fan la kii fu mu yaroo? Ay duma sax wax ay kamontaan nag ay kii, mais kii moom wax dëgg Yàlla, man pour man du sens, kenn xamul lu muy wax. Émission bi man mënuma laa waxal ni man lii lan wax ci émission bi lii. Mais Bijou, bu fekkee daa am loo séq ak kooku, nga wax ñu ko, da ngeen koo bëgg a siiwal. Loolu moo seen tànk, ñun amuñu jotam. Ja sa confrontation bi nag, xoolal, gën ngaa wàcc niveau bi. Demoon na bay yéeg saa booy organiser confrontation, xoolal, ñëpp toog di xaar. Mais démb moom tax na moom confrontation moom, man moom xoolal, man moom. Mais waaye Bijou, yow est-ce que yow su amoo loo séq ak kii?
Ah, Yàlla baax na, xaar rek buur wax. Tëjal micro bi.
Sonal la.
Booy Medina, après nga continuer. Buur ñëwal, tëjal sa micro bi. Buur bi. Kiya buur bi ñëw. Waxal buur bi, ñëw lay dégg. Kiya ñëwal, tëjal sa micro bi.
Poutine, nuyu naa la, su ne yaa ngi ci jàmm.
Ñoo lay fay bu baax.
Maa ngi nuyu Ceraxu.
Yokkal baat bi chéri, dégguñu la bu baax.
Ma ne maa lay nuyu Poutine, di nuyu Ceraxu.
Ñoo lay fay wax.
Man tamit li ma koy conseil mooy na bàyyi jooyam te dindi jaaro mi mu xaw a nduru góor tuuti, dem liggéey. Wax dëgg fa Yàlla, baatam neex mënu way, na dem liggéey jàppale yaayam, vu que moom loolu la bëgg, tax dindi jaaro mi ak yooyu noonu du dëgg. Moom li tax muy jooy, bu doon daa génn kaan cukkuli génn sax mu jooy, mais macha Allah, moom li tax muy génn loolu tubaarkàlla.
Chéri, dégguñu la bu baax de. Déplacé wul, après nga tijjiwaat sa micro bi. Silip ñëwal. Dégguñu la bu baax, dafa am xale yiy jooy ci ginnaaw, genre affaire. Waa Silip ñëwal.
Fa laa jëm.
Ah.
Fu ma jëm?
Waxal nga naa ma foo jëm, oui, ki leen la.
Non, maanaam man maa ñëw di wax ci sa tee bi, da ngaa rafet macha Allah, loolu dong moo ma taxoon yéeg de. Non billaay. Non, bul def loolu, bul def, non, bul def lu ñaaw tamit, bul def, bàyyi ma ma seetaan suuf sax.
Waxal si kaa bi.
Non, bàyyi ma nekk ci suuf ba si kanam di gën a dégluwaat rek.
Salaamaaleykum. Awus, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Adja, waxal waa. Ñoo lay fay.
Ça va. Ok, donc man lu ma gis ci kaw Tafi bi, gis nga Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ni fii doo génn mën a wax lu nekk sa xol, doo génn mën a wax lu nekk ci yow. Donc fii boo génnee commencé di wax nekk lu nekk ci sa xol rek, nga gis genre ñii di la saaga, di la wax góor jigéen nga, di la wax nii nga. Am na ñoo xam dañuy nekk seen biir kër, billaahi wallaahi tallaahi, luñ fay dund di toog seen biir néeg di jooy, duñ am ku ñuy waxal au fait. Mais fii Sénégal da ngay génn du wax rek, nga gis ñii di la saaga, doo sax ñeme génn pour wax. Xam nga loolu tam baaxul. Xam nga loolu tam nit gis nga nit Non.
Si may suñu jàmm. Kii du kii toju fenn.
Booy Medina, xaaral mu daaneel nga doog a wax, bu ko dagg.
Waaw, noppi yow sëñ bi, sëñ bi noppil.
Xaaral mu daaneel nga doog a wax.
Sëñ bi noppil. Wax nga ba pare. Voilà, gis nga nit ki boo amee lu la naqari, am lu la métti te amoo ñooy waxal, yaa ngi dégg, ba nga am koo mën a waxal, génn lu nekk sa biir xol yëpp nga wax ko. Mais bul caa ngay saaga nit ki wala nga koy wax genre yeneen wax. Donc bu keneen bu gisee genre Keneen bu gisee genre yi sax, keneen bu gisee genre yi sax du ñemee génn wax.
Sax daf fi deful dara lu garaaw.
Moo tax ñii di toog di am dépression, wër na Yàlla, ñii di am dépression. Noppi baaxut, noppi baaxut, noppi day rey nit.
Lay.
Noppi day rey nit. Mais boo génnee wax lu nekk sa biir xol, di nga gis kenn ku la mën a dalal. Nit kii mën na la saaga, keneen mën na la wax leneen loo xam ne mën na la dalal. Mais donc Sénégal doo comprendre sax, Sénégal doo mën a génn. Moo tax ñun tubaab bi dañoo rawee lu bëri. Tubaab bi du ñu juger nit, tubaab bi du ñu juger nit. Mais fii Sénégal dañuy juger nit. Yow nii nga am sa ndeyu liggéey wala sa ndey moo liggéey wala. Non, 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 non. Nit ki sa ndey mën na liggéey sa kër baay, mais yow nga màgg am say problème mu bopp. Du caagi ne que nit ki sa ndey bu liggéey sa kër baay boo màggee rek. Non, non, non. Yàlla ku nekk bind na la ak nu mu la mën a bindee. Mais yow yaay ku nekk am nga sa problème en fait. Mais Sénégal doo comprendre. Man Sénégal laa comprendre fii ban dëkk la ñu nekk. Billaahi, da ngay am lu la naxari, doo ñemee génn wax. Boo waxee ñu juger la, booy wax ñu lay juger. Donc lii c'est pas normal, ah.
Billaay.
Vraiment.
Nit ku baax la moo wax dëgg Yàlla.
Waaw. Dafi wax dëgg Yàlla, fii lay nekk di bégal xale yi. Lii bëri na fi. Da ngay gis nit ko xam ne day génn di ree, di kaf, di foofu, fekk xolam seddut, xolam neexut, muy toog biir xolam di jooy.
Xolam neexul,
Billaahi.
Bëri na fi biir Sénégal bi.
Affection moo ko manqué.
Barki Seydina Mouhamed, bëri na fi. Awas, bëri na fi de. Dañuy toog seen jigéen ñi sëy ak ñu dul sëy ak fii suñu yaay ak suñu, am na ñoo xam billaahi dañuy toog seen biir néeg yi. Lu ñuy bu ñu dañuy jooy bay bëgg a dee, mais dañuy génn si biti di kaf kaf. Tafi noonu lay def. Xool ko, nee na moom am na lu ko naxari, mais day génn di kaf ak xale yi, di kii xale, mais moom lu nekk si biir xolam moom rek a ko xam. Mais keneen ak keneen, moo waxuma cadre Tafi, mais keneen ak keneen ak keneen loolu. Donc moom ba génnee ngeen saaga keneen ak keneen, bu ñëwee am xolam lu ko naxari, du génn, du sañ a génn pour wax, parce que léegi ma génnee dañ may juger, dañ may saaga, dañ may nangam. Donc lii mooy problème sénégalais, dañuy juger nit. Moo tax ñun tubaab bi, li moo tax tubaab bi rawal rawee ñu ci lii yëpp. Boo amee problème da ngay dem toog waxtaan ak nit ki, génn lu nekk sa biir xel, sa xol, sa lépp, mu toog xoolal la idée. Mais fii non, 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 Sénégal loolu kenn mënu ko. Boo koy def ñu lay saaga.
Merci Kadja, kontaan nañ.
Waaw, merci, waaw, ok, merci beaucoup.
Jash, ñëwal yow mi si suuf, Jash.
Aw jar naa la.
Ñoo lay delloo ziar, chérie.
Yaa ngi si jàmm bu baax. Au fait, man li ma am pour conseiller Tafi en tant que sœur, dama bëgg mu arrêté jooy yi, parce que moom góor la. Tafi boo ko gisee da ngay xam ne dafa am lu ko metti et que loolu àddina yëpp mën nañ ko témoin. Ñun aussi ay nit lañu. Nit ku sensible la, ñëpp comprendre nañ ko, mais dafa war a xalaat yaayam, mu xalaat ses sœurs, mu xam ne fii ñëpp am lu leen metti.
Vraiment.
Mais ñëpp duñu nekk di génn sur les réseaux di jooy partout. Jigéen ñi sax duñu def loolu. Na yërëm yaayam, parce que li muy def neexul yaayam. Su ko ko waxee neexu ko, bu ko ko waxul neexu ko.
Day toroxal yaay ji sax.
Merci. En plus moom taaw la, te Tafi nekkatul xale. Mënul nekk tout le temps ñu gis la nga toog comme góor, nga toog di jooy, xale yu ndaw yi di la gis, ku ne di la juger, ku ne ak ni muy, parce que ñun Sénégal, ñun ku ne ak ni ngay interpréter problème mu jàmbur, te ñëpp am problème. Ah, ñun ñëpp ñoo am problème fii. Ku fi wax sa problème nga fàtte sa bos, mais dañuy dund ak moom parce que Sénégal la ñu nekk. Mais dafa am instant booy toll ci sa dund, da ngay arrêté, da ngay toog yow nga waxtaan ak sa xel, nga xool yow yaay kan, say problème nga dund, avancé ak moom, parce que àddina foofu la toll. Mais tolluwul à chaque fois ngay génn def say vidéo di jooy, nit ñi di la juger, di la xas. Xoolal ñi la war a jéppi sa di la jéppi, jaru ko. Góor la, na dem liggéey, mu jàppale yaayam, comprendre nga, mu concentré wu ci boppam, mu génne yenn yi si boppam, parce que amul sens, da koy tardel, da koy tardel. Sincèrement, man moom su ma ko gisee muy jooy damay am lu ma metti, mais mënuma ci dara, parce que fi ñun ñëpp ñoo am lu ñu metti. Mais dafa war a arrêté. Nekkul jigéen, góor la, góor la, na dëgër, mu jël ay problème am dajale ko ba mu baax, dund ko, xam ne peut-être destin am la, mu avancé ak moom, mu mën a génn daal, parce que trop c'est trop. Il faut que mu arrêté jooy, dafa war a bàyyi jooy. Ku koy conseil naka ne Tafi, arrêté génn ci réseau yi di jooy, góor nga, doo jigéen. Sincèrement, su ma amee lu ma koy conseil, loolu laa koy wax, na bàyyi jooy yi.
Merci chérie, kontaan nañ.
Merci.
Bàyyi jooy yi, vraiment sonn nañ. Dëkk bi dafa metti, nit ñi soxla xaalis, di génn di ñu jooy rek.
Aw sa jongo ma, aw sa jongo ma, lu mu doon déggal xale bi nee na nga takk ko ki si suuf, nee na aw si épouse ma.
Am nga xaalis, boo amee xaalis de moo sa yëg yow, dëgg Yàlla. Kii Awa Evans, sama waa ji, noo def?
Ñëwal. Serigne Babacar Sy bi la plus mignonne. Man de moom rek laa la bëggee nag. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di nuyu ñi nekk ci live bi yëpp. Di jaajëfal gars yi seen intervention, mais man juste benn intervention laa bëggoon def par rapport ak la nga xam ne tey moo dal Tafi, parce que gis nga Tafi li ko dal nii, ku mu doonoon yow mu doon yow. Le pourquoi? Parce que Tafi, il a traversé beaucoup de choses ci ba muy nekk xale, te loolu moo ko traumatisé ba nu mu yegsee tey. Maa ngi gis nag sànq ñu naan lépp émission Bijou Ngoné confrontation. Non, I don't care, parce que le pourquoi, au contraire, je me dis que émission bi am na benn poids bu mu ko wàccee, parce que gis nga am na loo xam ne su nekkee ci yow, soo ko génneewu rek, à un moment donné mooy andi la nga xam ne keroog Tafi mu ngi koy wax: bëggatuma dara ci àddina, daa am lu yàq sama vie, xaru moo ma gënal ak lii ak lii ak lii.
Mais moom Awa Evans, lu ko war a metti lan? Loo xamante ne nit ñi amuñu problème boobu, ñun ñoo ko ëpp problème bi.
Dëgg la, mais xam nga ku nekk nu muy exprimer ay sentiment wam, ku nekk li muy exprimer ay problème am, parce que ku ci nekk ak ni la Yàlla dun ak nu la Yàlla bindee, n'est-ce pas? Tey moom Wax na ko ba mu nekkee xale la tax la jógee ci tànkam bii di soox. Loolu rek mën na nekk problème ba nga xam ne tey moom mu ngi koy dund carrément, mu koy sonal. La nga xam ne vivre na ko ci côté papam. Parce que tey ñi bëri ñu ngi fi awus, muy man muy sama morom, ñu ngi nekk, ñu ngi yor seen doom, ñu ngi nekk yaay, ñu ngi nekk papa. Te papa ñooñu, doom yooyu seen papa mu ngi fii du dund. Loolu aussi beneen poids ba nga xam ne la mu ngi koy peser. Troisième poids bi nga xam ne mu ngi peser ci kaw Tafi lan la? Moom mooy taawu pap yaayam, moom mooy ay magu magam. Amaana am na lu fi jot a xew ci réseaux sociaux bi, loolu aussi metti na ko, affecté na ko bu baax a baax, son problème avec Adamo. Kon pour man waruñu ko mën a juger. Bu ñu juger Tafi, góor day am lu ko metti, jigéen day am lu ko metti, n'est-ce pas? Dëgg la nag fii ñu
Ndeye Ndiaye Banaya nag, li dal Ndeye Ndiaye nag, loolu gënul metti awa.
Dëgg la, lu dal Ndeye Ndiaye Banaya dëgg la, mais xëy na ba Ndeye Ndiaye Banaya, elle est plus forte que ça. Am na yaay bu ko soutenir, am na papa bu ko soutenir. Papi Tafi amul papa bu ko soutenir, amul famille papa wala
Mais am na yaay am na yaay ju baax ju ko bëgg.
Am na yaay yu baax, ñàkkul dara, mais dafa am li nga xam ne dafa manqué Tafi au fond de lui. Man j'aimerais bien que tey buñ koy jàppale, nañ ko jàppale. Te gis nga Awoush, Tafi il est dépressif, te moom nangu na ne il est dépressif. Kon lenn rek moo des tey moom mu jóg dëgg, parce que am na la nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy wut. Amaana yaayam toog na gërëm na ko, ñaanal ko. Kon c'est à lui de relever le défi. Xëy na tey lii su si jógee dina tax tey Tafi gën a góorgóorlu, gën a nekk ne man ñàkkuma dara, xale laa, sama yaay mu ngi dund, samay rakk ñu ngi dund, am naa ay soppe, maa ngi ci réseaux sociaux yi. Kon il est temps ma relever waat, nekkoon Tafi bi ma nekkoon démb. Loolu nag lenn rek moo ko koy may, nit ñi bañ ko juger. Te yaayam mu ngi koy soutenir à sa manière, ay mbokkam ñu ngi koy soutenir, ñi ko bëgg ñu ngi koy soutenir. Kon moom rek moo war a may boppam la nga xam ne tey mën na dem de l'avant. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf Awa, kontaan naa. Ndax Tafi dafa am lu jafe, yaayam di ko gërëm bay jooy. Loolu rek.
Yow yaay ji moo toog, dafa ndànk Awa, Awa.
Waaw.
Yaay ji moo toog, papi mu naan, papi naan ko lu xew ci internet bi, yaay ji ne ko ma xool. Kooku ndey la kii toog naan sama doom sa tuutiwaay bi ndeket lii la nga yor.
Ah mais noonu la mën a soutenir doomam yow tam
Publiquement, publiquement. Doom ja ndey ja, doom ja ndey ja, publiquement Sénégal yëpp toog, sa yaay war a toog, toog naan sama doom ndekete léegi yow nga xam sa doom, yow yaa ko doon ngemb di ko laab, ngay toog naan da ngay jaay sa doom, bëgg koo def gigolo. Sa doom daa yor dëj jaw ndeyam, ñoo ko gën a dëgër le.
Bay sa saaga.
Nag yow tamit bàyyi.
Bay sa saaga.
Bu la ñu fontoo, bu la ñu fontoo, papi mi clochard la, bu la ñu fontoo. Papi clochard la, clochard la, clochard.
Clochard booy Medina, gënal ci li nga nekk laa wax. Bàyyi jàmbur Yow yaay kan ngay juger nit ñi?
ñëwal.
Yow bàyyi jàmbur, lan mooy sa problème yow booy Medina? Yow luy sa problème?
Moo ma jaaxal.
Lu tax nga naan ko clochard la? Yow da nga kaa xam ba naan ko clochard la yow.
Vraiment.
Yow tamit di nga ko gis.
Gis keroog bi ma ne keroog bi ma gis ci Bijou Ngoné.
Tëjal sa micro bi laa Tëjal sa micro bi laa
Booy Medina, yow tamit di nga ko gis di ko naan clochard. Booy Medina, bàyyi jàmbur. Tafi daa am lu ko metti, ku nekk ni nga am ni ngay expliqué. Tafi góor, bu dee góor la sax, góor tamit day am lu ko metti. Xanaa góor du nit avant tout? Yow bàyyi nit ki ngay wax clochard di ko juger, bàyyi jàmbur bi ngay juger. Lan mooy sa problème? Tafi dafa am lu ko metti ci àddina, li ko metti moom moo ko xam, moo tax mu toog di jooy. Ay jooy la ko mën a exprimer. Bàyyi leen jàmm. Gis nga yéen ni ngeen di def di wax ci nit ki ba mu xaru ba rey boppam, ngeen ne ah di ko bindal ay rib naan xamoon nañ ko. Génnal ci li nga nekk, bàyyi jàmbur bi ngay juger. Tafi góor la te daa am lu ko metti ci àddina, kenn xamul lu ko metti, looloo tax mu toog di ko exprimer wu. Bàyyi ay jooy, ku nekk ak ni nga mën a exprimer wu sa naqar. Bàyyi jàmm, xol bee oyof. Tafi gis nga ko bañ ba xale yi lay wax, xale yi lay waxtaanal, xol bu rafet la yor, xol bi moo oyof oyof ba lu mu wax tuuti rek mu jooy. Mais du question dafa ñàkk fayda wala da Tafi góor Yàlla la, te bu jàkkaarloo woon ak yow mii dina la woon dëgg ne góor Yàlla la. Bàyyi jàmbur bi, lan mooy sa problème yow doy?
Ki ma gis ci Bijou Ngoné du góor. Ki ma gis mu toog ci Bijou Ngoné du góor.
Tafi góor Yàlla la.
Dafay jooy rek, mais góor Yàlla la, xol bee oyof, mais bu jàkkaarloo woon ak yow doo bouger. Bàyyil jàmbur bi ngay wax li. Tafi moom wax dëgg Yàlla maa ko solal bu aba. Bàyyil jàmbur, nit ku baax la, amul problème, dafa am lu ko metti ci àddina, looloo tax muy jooy. Bañ a ba nee na sax day génn Sénégal dem Maroc. Yow bàyyil jàmbur, lan mooy sa problème? Dafa am lu ko metti, looloo tax muy jooy.
Te mu ñëw Europe, na ñëw Europe, bu fekkee góor Yàlla na jël gaal gi.
Daa manqué amour paternel ba na ko ba buy wax ci papaam la dafa manqué. Ak yéen góor ñi nii ngeen di def, da ngeen di am doom ba pare di daw seen responsabilité. Papi dafa am lu ko
Genre boy Medina yi ñooy daw seen responsabilité.
Waaw Koy amul paternel la am, dafa am lu ko métti. Da ngeen daw seen responsable ba seen doom yi màgg gis loo xam ne da leen di traumatiser, bu ñu màggee nag toog di ko boole ay naqar. Mais papi, barki yonent bi, góor Yàlla, te yow bu jàkkaarloog yow doo bouger.
Loolu laa si doon wax.
Sadio, ñëwal.
Góor ñu xëy nañ ca fajar.
Tëjal sa micro.
Waaw, bay na doo ñu may ñun tam ñu wax.
Waxal, Sadio.
Aw sa jongama lan la?
Merci chérie.
Macha Allah, kontaan nañ. Mais man lu ndaw rek laa bëgg a wax. Tafi na tekki jaaro yi, jaaro yi rek mun na koo surchargé, teg ko stress. Na wàññi jaaro yi, na ko dindi nag. Man loolu laa am lu may wax, na tekki jaaro yi, jaaro yi dañoo bëri nag.
Góor Yàlla takk ay jaaro, góor Yàlla takk ay jaaro laa xamul.
Loolu rek stress la.
Jaaro yi bëri na de.
Jaaro yi moom na ko wàññi nag.
Mais du jaaro yi kese, jooy yi sax la war a bàyyi quand même.
Yow eh ñoo la fi jiitu yow, xaaral, dañoo bëgg a wàcc.
Xam nga ne moom jooy ba mu dalee jooy ba léegi dara sottiwul.
Poutine may gali wàcc wala.
Jooy yu muy jooy bu jëmale kañ?
Merci Awus.
D'accord Sadio, kontaan naa.
Waa jërëjëf.
Ba nga dalee jooy boobu ba léegi Ba nga dalee jooy boobu ba léegi dara dafa sotti.
Procureur, ñëwal.
Du ñu dimbali ci jooy jooy ci réew mi nii fi mu toll nii ak fi réew mi toll muy jooy, dinaa ko may lu muy jooy de. Bés bu ma auto saisir ci ay mbiram, woo ko, convoqué ko, bu boobaa dina am lu muy jooy. Yow yërëm tuuti.
Loolu nga war a def nag, procureur.
Loolu laa war a def kenn ndax mu may nit ñi jàmm, ndax sénégalais sax ñu ngi koy def débat, war a am yeneen yu ñu war a lijjanti quoi.
Sonn ci jooy.
Sonn nañ ci jooy quoi. Yow nit ñi yërëm nañ la, am nga nakkar, am nga lu la metti. Nit ñi dund nañ lu gën a metti situation moom. Nit perte na fi yaayam, perte fi baayam, perte fi doomam, perte fi njabootam yëpp, des moom kese seul ci àddina. Dafa tax mu génn ci réseau fu ñu nee nii rek mu tourné di jooy. Ah franchement, nañu may jàmm nag ci jooy yu rëy ak yu bëri lii. Yàlla na jur jàmm sax, wala sëriñam moo ko digal, wala gàllaaj la ci jublu, dafa bëgg a jekku ci sénégalais ci gàllaaj bokk. Yooyu moom man maa ci jug tey wala maa ci jug suba. Lii jàllale leen ko, képp ki mbokkam na fexe ba mu dégg ko, ba mu jot ci. Jooy moom bés bu ko defatee ci réew mi, man dinaa ko may lu mu jooy. Bu boobaa dina xam bu jàkkaarloog man bañ na ko ñëwal taxaw nga wax jooy lu mu demee, dina ma leen expliquer jooy lan la. Nañu may jàmm quand même, na xool leneen lu mu def. Góor la jow, am nga lu la metti, metti lu ko benn yoon. Gis nga fi mu toll nii, boo defee sa dëy benn fan, ñaari fan, war na doy sëkk nga jóg dem nekk ci leneen. Mais un, deux, trois, ñoxor ñett mu xippi xippi ay bëtam di jooy.
Tapi de Yaayam yàlla na gudd fan. Yaayam yàlla na gudd fan.
Bëri ay rongoñ. Bëri rongoñ kese ko jàpp. Ñëwal am.
Tafi mu bëri rangoñ mii, Yàlla ñu ngi lay ñaan rek te Yàlla rek tax te sa jëmm ji rek tax nga jël yaayi Tafi mii nga may ko gudd fan bu bëri ak wér gu yaram. Sinon Sénégal kenn dootul dégg dëgg. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Maanaam xam nga lan la Xam nga lan la, c'est-à-dire xuma Tafi, xuma Tafi saa nga góor da ngay nekk góor quoi.
El Fallou, ñëwal.
Vraiment yow mënoo jàpp seen bépp nga tatouage nga takk ay jaaro. Xam nga yow depuis say Ablaye Ndiaye génne depuis 2 ans, gars yi man fàtte woon naa ko sax, mais gis muy jooy, ma xam ne sax affaire bi loolu lay jooy quoi. Vraiment góor, xool da ngay def yëfi góor siñ bi, nga teg sa jaaro yi, sa tatouage yi nga yaram, sa yaram bi nga tatouage ko, takk ay lam la fekk yaa ngi biñ ba pare ak taw fi naan ay góor la, dafa émotionnel. Am na ko yëgu fi sax doon naan dafa kii. Genre ñoo yàq góor ñi, mooy soxna si fi yëgoon sànq xaw maanaam ñu fi naan ay Tafi dafa xaw ma dafa émotionnel. Yéen góor ñi, yéen ni ngeen def di jur doom di génn jéem a hors sujet. Tafi moom du góor Yàlla quoi, vraiment. Góor da ngay def yëfi góor.
Américain la.
Yàlla koy faj bu fi jooyee te maay wut yàq wut ñaari ponkal jox leen ko del tàmbali leen dóor may ko lu mu jooy.
Ban américain moo góor da ngay def yëfi góor siñ bi xoolal nga teg sa jaaro yi, teg sa lam Sëñ bi yaa ngi jàpp sa yaram bépp xonq bu xonq Cool.
Man procureur nga bañ a arrêté jooyam rek.
Après nga taxaw fii naan jigéen ñi naan non, bàyyi leen ko, yéen góor yi ñi ngeen def. Tafi du góor Yàlla de, barki Yàlla du góor Yàlla. Wer nooy booy la quoi, booy boobu.
Oui.
Góor da ngay def yëfi góor siñ bi, nga teg sa lam yi, sa jaaro yi, sa yaram bi nga tatouage gaan àdduna bu mu jeex tàkk.
Poutine ma ñëw wala.
Xam nga après taxaw fii di jooy di biñ une deux trois nga génn say dem jooy jooy. Góor ak jooy yu bari laa xamul sax man. Góor kañ da daan jooy laa xamul. Góor Yàlla nu muy jooy. Tamit fu mu fa gis na ma expliqué jooy yu bari quoi, vraiment. Etu ñaar rocci lèvre rose yi xonk. Góor nga dëgg de, góor nu muy xeesale. Kan moo soxor?
Yow bul tontu commentaire, bàyyi leen.
Non, xaaral, ki naan soxor, non, ki naan am ñu soxor de.
Bu leen tontu, bàyyi leen.
Xam nga li may waxee tey nii.
Waxal rek.
Yow instant bii nii, yow tamit ku la ko may jëkkër nii nii, barke Yàlla mën naa waat doo ko sëy la, parce que yow waroo genre góor boobu noonu. Dañoo waxante dëgg. Xam nga man saari booy yu nooy yooyu laa xamut man set lan la ñuy def si kii bi quoi. Ay nooy booy, ay tafi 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 sax laa xamut ban genre tur la quoi. Ay tapi tapi ne ci xale yi di mbubboo xale yi di tappale xeesal ba xonk cooy, takk say jaaro.
Nee nañ góoru Ndar la, nee nañ góoru Ndar dafa gaaw a
Góor góoru Ndar melul, man mii góoru Ndar melul noonu de. Kii kenn xamul góoru fan la.
Xam naa ne yëpp ngeen góoru Ndari de.
Man may góoru Ndar, dama mel noonu, waaye Tafi mi kay kenn xamul góor, si du góoru Medina sax.
Woo.
Astafurlah. Petit, yow nuyu naa la. Waa Petit, noo jongo maa nii yow?
Yow maa ngi nii rek.
Barki Sëriñ Tuubaa dig ma rey.
Merci El. Kontaan nañ.
Yàlla na Yàlla la fa ket. Ma ñëw si ta ma ñëw si Tafi.
Amiin
Man duma ko juger, dama koy conseiller en tant que petite sœur. Li ma ko njëkk a conseillé mooy gis nga nit boo nekkee doomu jullit, boo taxawee rek yow dafa war dañu war a xam ne yow mi doomu nit ku baax nga. Premièrement jaaroo bi, parce que ku ne xam ne ni si diine góor waru takk yenn takkaay, yenn jaaro. Ma loolu laa ko njëkk a conseillé mooy na dindi, mu defaraat comportement am, dindi jaaroo mi, comprendre nga, te xam ne góor Yàlla la te dafa neex a bëgg, ku ko gis bëgg ko. Barke Seydina Mohamed, ku ko gis danga koy bëgg. Baneen bi, mun na bàyyi jooyam yi, parce que jooy si ñun lañ ko gën a taamu jigéen, donte góor di am lu ko metti, mais góor dañoo taamu si moom muy jooy jooyu xol. En plus li tax muy jooy loolu yàgg na. Tey bëri na ñoo xam ne tey démb seetaan na émission, xamuñu noonu sa Tapi am na lu motif. On se dit la vérité. Te le motif boo xam ne yow tubaarkàlla masàllaa sa yaay wax na ko tey, bu doon da ngaa génne kaani cukkuli, bu doon aadamoo kaani cukkuli dafa génne wala baaraamu xale, ñu ne mën nga kaa jooy, waaye tubaarkàlla macha Allah yow lañ génn macha Allah ba sa yaay waxal na ko loolu jarul jooy. Bu defaree vie am, billaay dina am jabar bu baax, parce que tey am na jigéen ñu baax ñoo xam ne tey mën nañ la sëyal, defar sa vie, changé la. Donc war na am jabar, war na am famille, war na am doom. Côté papaam fii am na ñoo xam ne juddu nañ xamuñu seen papa, amuñu papa, moom lañ fi mujjee abandonné.
Vraiment.
Papa ak nu mu mënti mel papa la. Man bu doo maay moom sa papaam bu muy toog di ko weli paani si internet bi na ko bàyyi, jarul topp. Am na yaay, yaayam bëgg na ko, toppatoo na ko ba toll fii, na tee yaayam. Liggéeyu nday barke baay dëgg la, mais na tee yaayam, yaay moo gën a fort. Yàlla suñu borom dafa wax ñetti yoon yaay doogu indi papa, kon yaay moo gën a fort. Bu ko Merci.
Sama papa daf maa liggéey ak lu ne tafi da koy wax.
Yooyu yëpp jarul. Bu doon yaayam moo ko abandonné, ñu comprendre mooy métti, parce que yaay moo gën a fort si doom. Mais am na yaayam, am na ay petite sœur am, na xool si ñooñu, defar vie am, defar comportement am.